Wóor na nga nas daraati jëmale ko ci kanamam lu bokkut ak li Sénégal yi bëgg.
Waaw Assane, question bi nga posé dafa am solo te baax na des fois ñu koy fàttali askanu Sénégal, ndax Ousmane Sonko daanaka régime Macky Sall bi fi nekkoon, mën nañu wax ne régime répression la woon. Sonaloon nañu ay militants am, lu ne jiiñ nañ ko ko, lu ne takk nañ ko ci deram, lu ne loo xalaat ci lu ñaaw Ousmane Sonko teg nañ ko ko. Te Yàlla dafa dogal li ñu naan Yàlla bu àndeek yow, loo jéem ci nit ki Yàlla suñu borom taxawal samp ko, da ngay sonn te doo si am la la neex. Sagam Macky mi fi nekkoon ak système bi fi nekkoon, jéem ci moom lu ne, mënuñu ci moom dara. Du tey ñii nga xamante ne ni ñoom la àndaloon ba muy metti ba tey ñu mos nguur ne dañu koy jéem a pexeel. Lu nekk rek yaa ngi koy dégg, ndax dégg naa benn kilifa bu baax buy wax ne mbir yi dina metti, waaye Yàlla suñu borom dana ko sàmm. Lu ñu jéemit daañu sonn, ndax askan waa ngi nii taxaw fas yéene faire face ak képp koo xamante ne ni rek da ngaa jéem a bëgg a taxaw ne da ngay jéemal dara Ousmane Sonko, ndax mënatuñu jéemal ko dara loo xamante ne ni Macky Sall jéemaloon na ko te réussiruñu ko. Ba mu demee ba xam ne mënul dem, dafa joxoñ kii fi ne, ne ko yow laa tànn ngir nga daal di dem ci élection daal di koy gagné. Léegi nag nañu noppal seen bopp. Luñ fi jéem lu nekk, sénégalais yi la ñuy lor. Luñ fi jéem lu ne, sénégalais yi la ñuy sonnal. Kon donc waaw.
Ñi ni Ousmane Sonko, ñi nasoon, ñi bëggoon a bëreeg moom, ñi préparé woon pour xeex ak Ousmane Sonko, ñi préparé woon pour complot Ousmane Sonko, ñi dawoon bëgg a dal ci kaw Ousmane Sonko, Yàlla dogal ñu xeex ak Ousmane, Ousmane gañe leen fi ba lem leen sànni. Nee nañu menn Macky Sall dong nga moo si dem, moo si dem, mais ña fi nekkoon ñi ngi fi, lañ nasoon bàyyiwuñ ko. Est-ce que loolu mën naa dugg si sa bopp?
Assane, man de waaw, léegi Mesere, comme ni ma la ko waxee rek, système bi fi nekkoon, Yàlla dafa def Macky moo leen jiite woon, ñu jéem ay pexe yu nekk. Dem nañ ba waaja daw ma jàmbal demoon ci kilifa diine yi, lu ne yàq nañ ko fa, di wax ne Ousmane Sonko mi baaxul ci réew mi. Nit jóge fi, système des fi, la système baag nit ka fi nekkoon mënul ci moom. Gaw ma ni nit boobu bu fi jógee, ñi fi des dinañ mën ci moom dara.
Mais dama ne, waaw, nee nañu kenn nit a si manqué, maanaam président Macky Sall moo roccee ko dem Maroc.
Waaw.
Mais ñi doon président Macky Sall moo roccee ko dem Maroc, mais ñi taxawoon jàkkaarloog Ousmane Sonko ni ko daañu xeex ak yow te daañu la sànq jant bi, ñoom ñi ngi fi ba léegi te lañ jàppoon bàyyiwuñ ko, ndax jàpp nañ dañoo am defet te waruñoo am defet.
Ma ne li ma la wax c'est clair de. Li ñuy wax naan sénégalais dañuy wax saaku pombiteer boo ci dindee bu nëb ba mooy tee mu bañ a yàqu. Ma ne Macky jóge fi, ñooñu des fi, du tax ñu mën ci waa ji dara, ndax Yàllaa ko samp.
Dégg naa, jërëjëf. Tranga yaa ngi noonu. C'est Sénégal 7. Wuy ma. Sénégal 7.
Waaw.
Sénégal 7 gii.
Ñu ay mbokk lañ yu baax.
Sénégal 7 borom i tranga lañ de. Waa solution top huile bi ñu ngi noonu, ñu ngi joxe ndox yi. Pam Madoune, Pam Madoune, Pam Madoune, Pam Madoune mi ngi andi ndox mi. Pam Madoune mi ngi andi sandis yi. Pam Madoune mi ngi andi lépp loo xamante ni xeetu bernde la.
Lépp ci barke Sonko la.
Waaw, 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 waaw. Mi ngi noonu.
Nangu.
Kon nag, kon daal, xam naa ni son bu Diop mi ngi si technique bi, waaye moom wax dëgg Yàlla moom it lépp ma ngi ko fay fekk. Lépp ma ngi ko fay.
Waa Assane, Man li may demandé mooy kilifa yi bu ñu egsee fu ñuy toog, loolooy problème bi fi mu toll nii.
Lépp ma ngi ko fay fekk. Non, maa jigéen, kilifa yi bu kenn ñëw, kilifa yi ñëw nañ ba toog. Ñii ñëw toog ñooy kilifa yi. Ñii ñëw toog.
Maanaam délégué yeeg.
Ma ni délégué yi, Ma ni ñooñu nañ toog.
dirigé parti bi la di Pastef. Fee ñàkk nag.
Xam nga mbiri Sonko dafa amul kilifa ak ay délégué ak ay yu kenn xamul. Mbiri Sonko koo mën a doon, bu ñu wootee 3 heures, 8 heures na la fa fekk.
Loolooy mbiri Sonko. Boo ko defut da ngay sonal sa bopp rek, ndax fu nekk nii wii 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 oto yi ñëw gaare, parking bi dèjà fees na, te boo ñëwee doo am foo dugg.
Mais est-ce que juumuñu si benn côté tey jii nii demoon ci stade Abdoulaye Wade gënul woon ñu ñëw fii ci arena bi nga xamante ne nii daanaka amatul place, ñu demoon ca stade ba daal, yaakaaroon naa ni mooy gën a féex.
Ousmane Sonko bu wootee tut le 8 comme ko wootee woon, bu ko wootee tut jërëtut muy woote wala muy wax ni lii kii yi rek, membre yu kii yi rek, ñi jiite département yeeg délégué yeeg yooyu, ñoom ñoo nekk nii, ñoom fees nañu stade bi. Xam nga Pastef ñoom liñ ko teg ak lim doon du benn. Ñoom ñu ko yor sax xamaguñ lu mu doon. Pastef damaa la fee wax ne ay jamono mën na leen lu kenn xamul la, lu kenn xamul mooy Pastef. Ndax tey jii bu fekkoon Yàlla dogal na mu doonoon lu kenn xam, biñ jàppee leader yi Pastef yi ba jàpp Ousmane Sonko tas parti ba jeex na, ku doo dégg Pastef. Mais ñàkk xam Pastef lu kenn doonagul gi mu doon moo tax loolu yi moo tax xamatuñ lu Pastef mooy lan, moo waral loolu yi.
Assane, nga baal ma, waaye démb Ousmane Sonko rappelé na ko, nee na tasoon nañu parti Pastef daal di koy dissoudre. Bi ñu ko dissoudre teewul dafa des ci xol yi, des ci xel yi. Ñu nekkoon di liggéey liggéey bu metti, doon làkkatu di def seeni mbir, di làkkatu di def seeni affaire, di làkkatu di def seeni mbir, ba tey Yàlla teg leen ci pouvoir bi tey jile. Donc est-ce que loolu boo ci jàllee, est-ce que di nga gis ni nit ñi di xel di gën di yokk, nit ñi di xel di gën di bëri, macha Allah, te ndam la ci Sénégal yëpp nga xamante ne nii dañoo bëgg Pastef les patriotes te amuñu carte de membre. Certes démb Birame Souleye gis nga lancement carte yi nga xamante ne nii daal dina koy def, sénégalais yëpp daal ne nag lu ñuy def rek lu dul jublu ci jënd ci carte bi, même su fekkee ni dañ ko jënd te duñu dem ci réunion, ñoom nañu am carte bi rek, ndax objectif bi 1 million la woon. Waaye dégg nga jeunesse bi ne ñoom daa dinañuy wax ne 2 millions la ñu bëgg, te loolu la ñuy laaj, te loolu la ñuy xaar. Ay ca ñu nuyuwaale Ndeya, moom egsi na, voilà, mu daal di.
Voilà, maa jigéen, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye Assane Mesere, di leen jaajëfal ndax yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib, macha Allah. Voilà, yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib, macha Allah. Kon sànq maa ngi woon fi nga xam ne moom mooy ci biti. Voilà, sànq maa ngi woon ci biti, li nga xam ne gis naa ko ci biti, wax dëgg fa neex Yàlla, mbooloo mu takku trop trop trop. Ci biir mën naa ne fees na, waaye ci biti moom macha Allah, comme ni ñu koy waxee, ndax Ousmane Sonko moom moo toll mu ni mel, ndax moom bu wootee mën naa ne àddina moom mooy ñëw. Su wootee ak képp koo xam ni ak fépp foo nekk rek da ngay daal di bàyyi sa yite ñëw ngir daal di koy wuusi. Yéen a ngi seen noonu image yi nga xam ne ñu ngi leen koy wan en direct fii nga xam ne moom mooy Dakar Arena. Lépp rek fii lay xewee. Ku ne xam ne Ousmane Sonko ndiki démb dañ koo tabb président parti Pastef les patriotes. Ñëpp nag ne lii amul suspense, xamoon nañ ne moom Ousmane Sonko moom la ñuy tabb. Démb nag vote yi wala nemmeeku ngeen li nga xam ne moom mooy mbir mi naka xam noonu la daal di demee. Voilà, actuellement comme ngeen ko gisee nii, tey ñu war a présenter askanu Sénégal ne kii moom mooy suñu président, kii la ñu bëgg ngir mu daal di jiite li nga xam ne moom mooy parti Pastef. Tey moom moo daal di dajale mbooloo mi nga xam ne actuellement moom la ñuy gis fi nga xam ne moom mooy Dakar Arena. Mais maa jigéen, li ñu la mën a wax mooy que ci biti dafa bëri nit trop trop trop. Man dama naan du ñàkk, xam naa li toll fii dina amaat ci biti lu toll ni ni mel. Voilà, parce que loolu laa gis, nit ñaa ngi ñëw comme nuñ koy defee à chaque fois heure bu Ousmane Sonko wootee, mbooloo mii la ñuy gis. Du benn yoon, du ñaar ñaari yoon. Fekkee nga li nga xam ne moom mooy ay daje Ousmane Sonko, mais ci biti damaa dégg am ku ne ma Ousmane Sonko xajatul fii nga xam ne mooy Dakar Arena. War na xam loolu, war na xam. Merci beaucoup.
Doon wax ne est-ce que jotul nag Sonko buy wooteeti mu dem ci stade bu Abdoulaye Wade ba di wax si 1 million carte Pastef yi. Jeunesse bi ñi ngi demandé plus, di wax ne 2 millions de cartes la ñu bëgg, ndax ku gis lii tey xam ne buñ ko fi tegee sénégalais yi danañ ko jënd. Ndeyaa xajatul fii nga xamante ne nii moo di arena. Wax dëgg neex Yàlla nag, Yàlla rek moo tax may wax, mais vraiment war nañu jéem a xool leneen lu muy defati. Li ko Assane wax léegi, mu mënta woote amitié gee na ñëw fii ci stade bi, ndax fii ku gis lii xam ne Sonko mi Yàlla lim ko defal defalu ko kenn. Na sénégalais yi muñ ñi nga xamante ne nii.
Xoolal image yi.
Waaw, mi ngi noonu, image yaa ngi nii ngeen di gis ñi.
Ñi ñuy seetaan nekk ci biir réew mi.
Il est 13 heures 14 minutes.
14 minutes. Kon donc des na 2 heures de temps yoo xamante ne nii nee nañu dañu war a patienté waat di xaar ki nga xamante ne nii moo di pro.
Sàcc nañ sama ndox ma.
Baye Assane nee na sàcc nañ ndoxam.
Jox ma sama sandwich bi bala ñu ko sàccaat.
Voilà, Baye Assane, tey ki woote moom moo demee ni ni mel, mais fii amul sàcc nag, bàyyi tooñ. Voilà, dafay ruubee. Mais li nga xam ne tey gis nañ ko, Baye Assane, naka nga jàngatee image yi? Ndax sànq ma ngi koy wax, 13 heures 14 moom moo daal di jot, mais on dirait que ne 16 heures jot na.
Mais gis nga Ndaya, wax naa ko Ousmane Sonko na def benn vidéo yónnee ñu ko, ñu pelayee ko. Buñ ko pelayee ñu seetaan, ñëpp ñibbi, suñu xol sedd. Mais moom xaju fa, stade bi fees na.
Mais Assane, il faut mu ñëw nag, il faut mu ñëw. Loolu mu munta ñàkk, ndax sénégalais yi dañoo bàyyi seen yitte fu nekk ci région yi jóge nañ fa, Matam, Kédougou, Ziguinchor, Tamba, Dakar, moom kenn waxaalewu ko. Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la fa jóge ci mbooloo ak si fii. Man ñi ma woo ñëpp di ma wax ne ma dañoo bëgg a ñëw.
Nañ toog, xajuñu fi.
Dañoo
Fees na. Li nekk si biti moo ëpp li nekk si biir. Stade bi fees na dell.
Assane, bàyyi leen ñu ñëw.
Fii ñu ñuul lii digg bi dañ ne woon kilifa yi lañ ko fi bàyyil. Boo ñëwee ñu la yëgee si kaw.
Pourtant c'est vrai de, man loolu lañ ma wax.
Jekk dafa màbbu, mbooloo mi kenn mën a garder, dafa jekk-jekk rek.
Ndeya, ñun dañu jaaxle woon sax, ndax dañoo daw daw yoo xamante ne nii ku nekk yaa ngi bëggoon a daal di mën a am place boo xamante ni toog nga fa. Mooy li ma lay wax tout à l'heure, Sénégal, région yi nekk si biir réew mi yëpp ay nit jóge nañ fa ñëw fii ci Diamniadio tey. Kon donc Ousmane Sonko, li Assane di wax naan na toog këram, loolu moom munta ne.
Non, day xam naa day tooñ.
Munta nekk, il faut mu ñëw jàkkaarloog sénégalais yi, ndax namm nañ ko lool nag, looluy dëgg.
Te li mu war a wax sax daa bëri, ndax démb nee na am na loo xam ne dama koo tënk, waaye suba laa koy yeggali incha Allah.
Fi mu nekk nii, li mu waroon a def, bu fekkee am na protocole, mu woo ko ne ko mu ñëw léegi, ndax kat bu jàppee heure ay nit boo yoree ñi nga àndal da nga leen di topp. Ousmane Sonko fi ne moo war a topp askan wi. Ginnaaw moom dafa woote 3 heures, 8 heures fekk na stade bi di fees, na ñëw def déclaration. Mais bu mu xaar ba 3 heures muy ñëw def déclaration, mu ñuy ñibbi mu guddi, ñuy am ay problème. Ndax fi mu nekk nii, ñi nekk si bitti, wax naa ko mu ëpp fuuf ñu nekk si biir.
Dëgg la, loolu am na.
Dañu nekk si bitti, dañu war a dugg si biir te xëj ñu si stade bi, te lu mu gën a dem day gën a déborder. Kon daal ñu ngi koy ñaan fu mu nekk na gaaw ñëw, bu mu xaar 3 heures, te bu mu ñëwee bu mu am ay affaire protocole bu ñuy waxee jox ñi déedéet. Même moom lañ soxla kàddoom, na ñëw wax ak askan wi, yeewi ñi ñibbi. Ñi des ñëpp mën nañoo xaar ba mu jàppaat beneen programme le 8, te lii weer wu dee war naa am.
Weer bu dee.
Weer wu dee war naa am.
Ndax lan?
Gis nga tranga yi ma defar nii, yaa gis sandis yi fii, mboolem kuy ab journaliste wala nga aw nii am nga sandis ak am
Nee nañ suwaay bu dee na joxe woo ko.
Waaw, Pam Madoune moom dañ koy gërëm, di gërëm waa Sénégal 7, ñoom def taxaw nañ ci bis bi. Waaye may mi li ma defar ci ay sandis, li ma defar ci am ndox, li ma defar ci ay boissons.
Café gi nag, café gi.
Li ma defar ci café, lu mu gàtt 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 850 000 mat na ko. Te Yàlla xam na ni sooy bu mën na maa témoin, du ma bàyyi ma fen, ndax it bi ma yoree 850 000, dama ne ko 850 000 yëpp dama koy def, ma wut ab auto bagage, duy auto bagage ba mu fees, ma ne ko na dem stade ba.
Xaaral ma laaj maa jigéen ba xam.
Laaj ko.
Maa jigéen, Assane nee na 850 000 la dépensé ci bésu tay bi.
Waaw, Assane moom xam nga ni yéene gi mu am ci Sonko, te lii lu mu yàgg a def la, Yàlla dafa dogal ne.
Maa jigéen, mbooloo mi lay sànde actuellement.
Waaye mbooloo maa ngi may seetaan, waaye la mu ma wax laa gëm. Assane bu la nee séddale na café, nga war a xam ne séddale na café, ndax gars yi diaspora bi fu nekk lañ koy yónnee pour café yi, te nañ ko waxee.
Dañ maa dig, dañ ne ma dinañ ma yónnee, moo tax ma walanteeru def sama xaalis.
Ah, dara jotul dugg. Dara.
Non, dara duggagut, wax dëgg Yàlla.
Kon Assane mën nañu jàpp ni daal def na, jël na volonté boppam daal di defar ay café, ndax mbooloo mii nag Assane xam naa ni neexuñoo servir de.
Mais xool leen ci kaw, ci kaw. Mais li taaru na nag, taaru na trop.
Xoolal lii rek.
Te tranga ji ma fi indi du man dong de, ñëpp a ngi indi tranga, mais mënut a feeñ.
Dëgg la.
Ndax mbooloo mi daanaka yi ñëw yëpp si buntu ba lay yem, biir gi pour dara dugg fi, ndax looy joxe ngir Yàlla, looy wut si biir buntu bi ngay gis ñu la gën a xiif, gën laa mar, gën laa bëgg café Touba, seen bopp metti ñu naan. En tout cas daal Ndaya, lii ma gis nii dama ko wax sànq nii, lu mel nii nit ku ko am si am réew, waa réew mi war nañoo gën a mën a focus jëmale si yow ak koo mën a doon, moo xam ku la bëgg ak ku la bañ. Ndax am réew moom ku ñu àndal rek, ku bëgg a noppalu da ngay ànd ak ka ñu àndal.
Bis bu ñu demee nag ba nga xam ne réew mi ànduñoo ak moom, nga mën a profité fekk ko fa, nappaaje ko, teg ko lu la neex. Mais fi mu nekk nii, Ousmane Sonko, Sénégal moo ànd ak moom, moo tax teg ko dara dana jafe. Nee naa fi ne nii, ginnaaw nit koo xamante ni boo ne Ousmane Sonko def lii, ñun la bëgg na. Ousmane Sonko wax li, ñun la bëgg na. Maanaam lépp luñ wax ni def na ko rek.